Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. Lu ko wasal wàcc na ci Abubakar. Bés dafa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ñëw mu xas ko. Abubakar toog fi mu toog, tontuwu ko. Waa ji xasati ko, tontuwu ko. Mu dellu xasati ko ba ci ñetteelu yoon, Abubakar tontu ko. Fekk Abubakar mi ngi toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent daal di jóg ci jotaay bi, bàyyi leen ba bàyyi ko ci jotaay ba de. Abubakar daal di jot dab yonent bi. Bi mu ko dabee, mu ne ko: mooy yow yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax nga dem bi mu fi bàyyi? Te dégg nga waa ji wax na ma ay yoon wax yoo xam ne wax yi ñaaw la, wax yi ñàkk teggin la. Yonentu ne ko: bi lay waa ji di xas, di la doon wax yi ñaaw yooyu, yi ñàkk teggin yooyu, Yàlla mu ngi la doon tontul ak malaaka yi. Waaye nag bi nga xamee na nag yow tontul nga sa bopp, seytaane moo dikk de, taman duma toog ak seytaan, looloo tax ma jóg de. Buur ne: laa yuhibbu llahu, yoolatumu Yàlla, aljahra biral, bis sooyin ci lu ñaaw, minal qawlin ci wax, illaa man zulim, ndare kuñ tooñ de. Yàlla nee na mu ne du yool koo xam ne biral na wax ju ñaaw ci ay wax, lu dul kuñ tooñ rek mu fayu de. Bu fekkee dañ laa tooñ nag nga fayu, loolu moom dagan na pour nga fayu ca lañ la tooñee rek, waaye bul jéggi dayoo de, bul toññeer bi, waaye bul toññeer bi de. Soo waxee, booy wax daal, waxal li nga xam ne kam lañ la tooñee rek, fayul lañ la tooñee rek, bu fekkee ci wax la wala ci jëf de. Ndax doomi Aadama tere nañ ko mu wax wax ju ñaaw, wala tere dañ ko mu jëf feeñal lu ñaaw ci wax wala ci jëf, lu dul koo xam ne tooñ nañ ko de. Su fekkee ne nag nit ki dañ, doomi Aadama dañ koo tooñ, war na ci moom mu daal wax ne dañ koo tooñ. Nit ki lan sàcc nañ alalam, mu wax ne diw sàcc na sama alal, wala diw def na ma lii, mu ne loolu bàkkaaram ci. Waaye nag nit ki comme li mel ni, wala koo xam ne def na bidaa, wala mu ngi réeral nit ñi, wala mu ngi réeral boppam di réeral nit ñi, wala muy def fi faseex, wala muy dindi ki kersaay nit di wunji kersam, mu ne ko itam nañ ko delloo place am. Kooku war na nga jàjj ko ba mu dellu place am de. Feeñal wax nag, maanaam feeñal wax ju ñaaw, loo xam ne luñ loo xam ne dina jaadu. Niki lan, gan goo xam ne ñëw na ci kër, ka ko war a gane la gane la wu ko, kooku gan ga bu delloo mën naa wax ne kii daal mënut teral gan de. Bu ma dooree bu waa mën naa wax ne kii ki mu ñëwoon seet si ko mënta teral gan de. Moo tax mu ne laa yuhibbu, yolatumu, allahu Yàlla, aljahra biral, bisuu'in ci lu ñaaw, minal qawlin ci wax, illaa man zulima, ndare koo xam ne tooñeef nañ ko de. Wa kaana allahu, musta dañ Yàlla, samian aji dégg seeni wax yépp, aliman aji xam seeni jëf de. Lépp lu ngeen wax, lépp lu ngeen jëf de, Yàlla xam na ko de. Wax nag am nañ fu ñu ko war a biralee, am na fu ñu ko war a biralee, surtout ñi nga xam ne nag dañoo am cër goo xam ne ci ñoom pays Yàlla bi. Loolu du na fu la neex rek nga wax, nga too rek wuñi fa mbootu pays bi. Waaw, loolu dañ koy tere de, ndax loolu ku ko def, loolu moo gën a màgg sax Daganal lu xaraam wala lekk lu xaraam yooyu loo xam ne Yàlla xaraamoon na ko, ndax da ngay xotti xorma pays bi, te loolu daganul nga koy wax ñoo xam ne àgguñ foofu, seen ak dégg-dégg àgguñ foofu, seen ak xuus itam àgguñ foofu, loolu dañ koy tere de. In tubdu nem feeñal ngeen, in tubdu nem feeñal ngeen xayran yow ci seen jëf yu baax, aw tuxfu wala ngeen ki ngeen nëbb ko ci seen jëf yi yeneen yi, aw taxfu wala ngeen jéggan ani suu in ci ku leen tooñ, fa inna Allah naka Yàlla kaana musumoo dañ afuwan di aji jéggalaa kon qadiran di aji hattan. Loolu de pour baal jaama mi de, koo xam ne nag tooñ nañ ko mu jéggale ci nga baale, da nga xam ne Yàlla itam moo la dàq baale de. Su fekkee nag xam ne ne yow mii tooñ nañ, wax nañ ne sa xaq loo xam ne jaaduwul ci yow, nekkul ci yow, nga am doole joo fayoo fayuwoo nga baale, yow da nga xam ne Yàlla la dàq baale te itam dana la baal de. Yonentu wax ne ne mun a bokk na ci li wane tedd ak jikko, wala bokk na ci yi gën a wane rafet ak jikko, mooy nga jéggal ku la tooñ, nga jokk ku la dog, nga jox ki la xañ de. Mu ne loolu mooy ku am jikko ji rafet dëgg. Ndaw lu jafe baal ku la tooñ, loolu moom mën naa nekk, waaye jokk ku la dagg ak itam jox ku la xañ, yooyu itam ku Yàlla may jikko ji rafet rek moo ko mën de. Inna alladina naka ñaaña kafaru wedd nañu billahi ci Yàlla wa rusulihi ak yonentam yëpp, wa rusulihi ak yonentam yëpp, wa yuriduuna te ñu nammu an yufarriqu ba ñu fasala teg benn laay diggante Yàlla wa rusulihi ak yonentam yi de. Ñi nga xam ne te mooy yahudi ak nasaraani, ñi nga xam ne wedd nañ Yàlla wedd yonent bi, doyatun dañuy bëgg a alagloo yonent yi rek pour ñu weddi Yàlla ak itam taqale ñi leen gëmoon ñu bañ a gëm Yàlla bañ a gëm yonent yi rek pour ñu mën a mel ni ñoom. Ñoom loolu la ñuy bëgg rek, dañuy bëgg tàqale diggante Yàlla yonent, te loolu xam nga ne loolu mënu nekk rek. Loolu nuñ koy defee nag mooy lan? Yahudi nu ñuy defee noonu, mu ne wa yaquluuna danañu wax nu'minu danañu gëm bi baadin ci lenn, ñun gëm nañ leen ci yonent yi, weddi nañ leen, nekk gëm nañ Muusa gëmuñ Iisaa gëmuñ Muhammad, wala gëm nañ Iisaa gëmuñ Muusa gëmuñ Muhammad. Loolu mooy fasale gi de. War nag furuta ñu wedde bi baadin ci lenn, niki yahud ak nasaraan loolu la ñuy def, ñii dañuy gëm Muusa, ñii weddi Muusa, ñii gëm Iisaa, ñii gëm ñii gëm Iisaa, ñii ñu weddoon ñoom ñëpp, ñii gëmuñ Muusa gëmuñ Iisaa gëmuñ Muhammad. Wa yuriduuna te ñuy nammu an yattaxisu ba ñuy jàppat bayna dalika ci diggante loolu, ci diggante déngi déngi wedd ak gëm sabilan yoonu njub de. Waa nag ci la yi nekk nag doo xam fuñ féetee, nekk di déngi déngi rek te duñ xàmmee yoonu njub de, ndax kii dañuy fasale rek naan buñ gëmee kii waruñoo gëm kee, buñ gëmee kii waruñoo gëm kee rek. Buur ne mu ne ulaay ko ñooy la gaay, hum ñoom alkaafiruuna ñooy yéeféri xaqan, dana ma dëggal dëggal na nga xam ne ñii daal ñooy yéen xam leen ne ñii daal ñooy yéeféer dëgg dëgg yi de. Wa a'tadnaa xadul nañu lil kaafirina ñeel yéefér yi xadaaban mbugal muhiinan ba di borom ak doxadal de. Yàlla nag prépare na yéeféer yi mbugal boo xam dafa wàcc ci ñoom rek pour doxadal leen de. Walladina ñaaña amanu gëm nañu billaahi ci Yàlla wa rusulihi ak yonent yëpp, walam yufarriqu te fasalatuñu bayna ahadin ci diggante seen minhum ci ñoom de. Ñi nga xam ne nag ay jullit lañ, gëm nañ Yàlla, gëm mboolem yonent yi, gëm mboolem yonent yi te jéemuñ cee tàqale kenn. Te loolu mooy li ngeen jàngoon ci dars yi passé, mooy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Gëm nañ mboolem yonent yi, ñoom jullit ñi gëm nañ Yàlla, gëm nañ ni Yàlla wax, ñi gëm ko, ñi gëm ko topp ko rek. Walam yu fariqu te fasatuñu bayna ahadin diggante kenn ci ñi minhum ci ñoom de. Ñooñu nag buur lam leen di préparé ëllëg, mu ne wulaay ko ñooñu la gaay sawfa nuutihim xal se leen a jox ujurahum yoon ak pay seen de. Nañ xam ne Yàlla dina leen jox yoolu fay bu mat seen jëf de, te mooy ñi gëm Yàlla topp Yàlla rek. Mu ne wa kaana Allahu masta dañ Yàlla gafuran di aji jéggal ñeel ay xejjam, rahiman di aji yërëm leen de. Yasaluka danañu laaj la yow Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam. Ahlul kitaab yi ñooñ téere bi te mooy yahud. Antu nazala ba nga wàcceef alayhim ci ñoom antu nazala ba nga wàcceef alayhim ci ñoom kitaaban téere mina samaa yu bàyyi ko ci asamaan rek. Ñoom danañ la laaj pour alquran gi nga xam ne mu ngi wàcc par aaye ki aaye, ay suura ki saar, di wàcc par benn benn, nga xam ne dajale wut yëpp wàcc. Ñoom yow dinañ laaj pour nga wàccee leen téere boo xam ne dafay wàcc, dafay jugee direct wàcc direct, duñ fi nekk tey dara wàcc toogaat bi diir soog leneen soog wàcc. Ñoom mënuñu loolu de. Wala nga bind, fekkee li ngay woote dëgg la, na Yàlla bind lettre kàng Màkka rek, na bind Abu Jahl, na bind Walid, na bind Shayba, bind leen lettre leneen ne moo yónni yonent Yàlla Muhammad te lii mooy tegtalam de. Loolu la ñoom loolu ñooñ la yahudi, loolu la yahudi laajoo yonent bi. Buur daal di wax Yàlla mu ne faqat saalu laajoon nañu ñoom seen baay Muusa akbaru zalika lii gën a màgg loolu ne fat bu la loolu tiital. Fàttaliku leen, fàttaliku ne na nga fàttaliku ne yaa Muusa ci boppam laajoon nañ ko lu gën a màgg lu ñu lay laaj loolu de. Yow luñ la laaj mooy lan? Wàccee téere boo xam ne ci asamaan rek la bàyyee ko, waaye luñ laajoon yonent Yàlla Muusa moo gën a rëy loolu de. Lan lañ laajoon Muusa? Faqaalu tañ wax ñoom yahudi, arina Allah wa ñu Yàlla jahratan ci janoo de. Ñoom luñ laajoon yonent Yàlla Muusa mooy lan? Yow Muusa wan ñu Yàlla ci janoo, ñu jàkkaarloo ak moom. Te fekk loolu bi nga koy wax waxuñ ko pour bëgg Yàlla, waxuñ ko pour fuglu Yàlla, waxuñ ko pour topp Yàlla, waxuñ ko pour dara, waaye dañ ko waxul rek pour yëjji Muusa ak doyadal Muusa ak xeeblu borom bi. Waaye xool leen leneen ci fekk mun a faaqazathum jàpp leen saay xatan xaacoo ba xaaco Jibril jàpp leen rek ñu daal di xalaku bi zulmihim ci sabab si tooñ dañ tooñ gañ tooñ de. Bokkut ak nag bi nga xam ne mooy Muusa daf na arini anzur ilayka, Yàlla ne ko lan taraani, ya may ma ma gis la. Te loolu Muusa bi mu koy wax daf ko wax ngir bëgg ko, daf ko wax ngir cofeel, daf ko wax itam ngir gën koo jege rek. Ci loolu rek moo tax ñii nag moom dañoo sàkk pour gis Yàlla, pour yëjji ko rek ak itam pour yokk seen ak kéefar, loolu rek la rek. Moo tax ñii Yàlla alak leen, ñeneen ñi si topp nag ñii Yàlla daf leen a alak. Yonent Yàlla Muusa moom Yàlla alak ko ndax may na ko mu gis ko rek. Te loolu sax ba tey àddina yi moom mënuñoo jàkkaarloo borom ba de, ndax àddina kër ak noonu la. Te itam xellut Yàlla di feeñ ci bëti àddina yi ñu koy gis de. Ñoo faa xasatum te jàpp leen saayiqatan xaacu su ma taqasu topp gannaaw loolu yëpp bañ xaacoo nag ba Yàlla alak leen, ñi si des ne ñu tuub, Yàlla baal leen, ñu wëlbati ko xemuñ ca baaluwaat toppaat seen nafsu. Su ma taqasu topp ñu jàpp alxijla yëkk ba di ko jaamu dafa Yàlla. Min baadi ma jaatum gannaaw ba dikkee leen albayinaatin way leere ci lay leere kéemtaan yi Yàlla joxoon yonent Yàlla Muusa. Yàlla wan leen loolu kéemtaan Yàlla joxoon yonent Yàlla Muusa, ñi xam loolu, xam Tawraat, xam la yonent Yàlla Muusa di oote yëpp, ñu ne ko fa, ñu ñukk bàyyi ko fa, dem daal di topp di jaamu yëkk ba rek. Loolu yëpp ñu def ko. Buur ne mun a faxa faw naa ñi baal an zalika ci loola, ñi baal leen te itam alagun leen, moo ne ñi baalu leen, ñi bañ baala ñi baal leen. Waate naa te jox Muusa sultaanan ndëgër luwaay mu biinan bu ji biir, mooy leeral lu biir de, te mooy Tawraat de. Ba mu Yàlla yëkkatee, ba ne Yàlla bàyyee rek, mu ne war a fax naa teñ yëkkati fawqahum fi kaw seen tuura doj wa. Yàlla daal di yëkkati doj bi, doj bi mu tegoon seen kaw, mu daal di ko yëkkati bi muy saaqihim ci kóllëre seen de, sabab si kóllëre seen de. Bañ tuubee na ci la leen Yàlla dindee lay doj boobu nga xam ne ci la leen seen sànni ko seen kaw rek. Bañ tuubee na ci la Yàlla dindi doj boobu noonu de. Waqul naa te ñu wax lahum ñeel leen udxulu xaraf leen albaaba buntu ba, te mooy dëkk ba ñu wax Arixaan. Dem leen Arixaan ngeen setal seen bopp, baal naa ne waa ngeen setal seen bopp.
Sujjadan mbir mu ngeen way sujjoot di jaamu Yàlla de. Yàlla may leen loolu, baal leen, te itam toppatu leen ci dara, waaye nañ dem jaamu ji Yàlla rek. Waqul naa te ñu wax moom Yàlla wala ñun Yàlla lahum ñeel leen laa taadu bu leen jéggi dayo fi sabtin ci bésab samedi ba ngeen di dem di napp ji. Te loolu xisaam ñëwoon na ci suuratul Baqara, te la leen ci fekkoon rek mooy kuunu xiradatan xaasiin. Loolu moo leen ci fekkoon de. Mu ne bu leen jéggi dayoo ndax dañ daan napp fan yëpp ñu ngi koy jàng dar su natt napp gi doon napp bésab samedi te Yàlla aaye woon leen. Ndax ñoom dañoo wax na ñu ne Yàlla bés bu mu noppalu kon ci boobu la ñuy noppalu ko, Yàlla utal leen beneen bés ñu ne bëgguñ boobu. Yàlla teg leen nattu na ci samedi bi. Samedi bi du bu napp ji wut jën yi dañuy bëri, daanaka boo duggee sa loxo rek mën ngaa jàpp. Ñoom nag gis nañ loolu ñu dem ba jéggi dayoo ci loolu dem napp te Yàlla tere leen ko, mu tere leen ko. Bam leen ko teree nag ca la leen Yàlla alagee rek. Bañ ko defee ci tere googu ñi Yàlla tere woon leen, ci la leen Yàlla alagee rek. Waa xas naa te ñu jàpp minum ci moom misaaqan kóllëre xalizan mu nekk luñ sànni rek. Yooyu itam ñu jàll kóllëre bi Yàlla jàppoon seen diggante ak ñoom, ñu sànni kóllëre googu rek na topp seen nafsu bakkan de. Fa bi ma naqdihim naki sabab su rëbbu seen ak fecc kóllëre, fecc misaaqahum kóllëre seen, wa kufrihim ak seen ak weddi. Li tax Yàlla rëbbu leen mooy fecc gin fecc kóllëre ak weddi gin weddi bi ayaati laa ci kawteefi Yàlla yi yematuñ si. Wa qatlihimul anbiyaaw ñu rey yonent yi bi xayri xaq ci lu du dëgg, tooñ leen rek, tooñ leen rey leen comme ni ngeen ko xamee, rey 70 ci bés ci yonent yi, jàpp 100 ak lu teg ci borom xam-xam yi faat leen ñu dee. Wa qawlihim ak seen ak wax ci yonent bi, li ñu wax yonent bi mooy lan? Xulubuna xol suñu xulfun aji muur la mu ci gëm Yàlla de. Ñooñu seen xol yi muuru na ci gëm Yàlla, mënatu ñoo gëm Yàlla de. Buur ne bal bayit taba allahu kastana Yàlla alaya ci xol seen bi kufrihim seen saba sa kéefër gi de. Nañ xam ne Yàlla moo njëkk a kaste seen xol ndax saba yéefar gi doon yéefar de. Mu ne falaa yuminuuna gëmatuñu ñoom yahudi illaa qalilan ndara ñu néew. Ñu néew na ñooy ñaan mooy Abdullah Ibnu Salaam ak sahaaba ma ñu mel ñooñu nga xam ne tuub lañ nekk jullit de. Wa bi kufrihim ci sabasa wedd kéefër ci Isa nga xam ne dañoo weddi woon nañ Muusa, wëlbatiku ñi tuubaat dellu siwaat gëmaat, mooy biñ jaamoo yëkk bi dellu siwaat. Bu bi mu fi Muusa jigee Isa ñëw ñu weddiwaat Muusa, ñu ñëwati weddiwaat yonent Yàlla Muhammad. Noonu lay wax si nii mu ne wa bi kufrihim ak si seen ak sabasa yéefar, wa qawlihim ci sabasa yéefar bi ñu weddi Isa, wa qawlihim ak seen ak wax seen ala Maryama ci Maryama buxtaanan ak nar ak fen azimun ba ji màgg. Weddi nañ Isa yematuñ sa, ñu waxal Isa wax yu ñaaw ak ndeyam Maryam, ñu ne Isa doomu yaa njaaloo la ndax yaayam da daan njaaloo de. Ñoom loolu lañ wax de ñoom yahudi. Te itam ñu ne bokk ci yonantu yi de. Ba mu ko defee nag Isa daal di ñaan boroomam ne yow sama borom, su fekkee ne sama suuf, sama ruuxu ci yow la nekk, sama kàddu ci yow la nekk, te itam mu ne Yàlla nga xalak ñi nga xam ne ñu ngi may xaslu di ma saaga, te itam di xaslu samay waajur. Ca la leen Yàlla soppee ay mbaam xuuxi ki bu soppee leen ay golo ñi daal di xalaku de. Bés nag loolu mu ne wa qawlihim ak wax seen innaa naka ñun xatal naa, ba léegi yow di ñooy wax, ñu ne wa qawlihim ak wax seen innaa naka ñun xatal naa rey nañu almasiha masiha Isa ibnu Maryam, Isa doomi Maryam, rasulullahi ku yonentu Yàlla rek. Nga xam ne bés dañoo ñëw mbiri Isa soof la ñu ñëw ci buuri jamono jooja, ne ko léegi daal luñ bëgg daal mooy nga rey ñi Isa rek. Mu ne waaw, ni may rey, buur bi ne li may reyee koo xam ne deful dara. Mu ne ko reyal ñu ko rek, soo ko reyee ñun danañ gàddu mbiri deretam, maanaam danañ wax ne ñu ñoo ko rey. Mooy buur bi lay ñu ne reyal ñu ko rek. Ba mu ko defee nag ba yow di commencé nag pour digle pour ñu ray ko, bañ na mais pour ñu ray ko, ñi daal di yónni koo xam ne dana ko rey, fekk ko ca barabam pour rey ko.
Fekk na jàpp nañu Iisaa, tëj ko ci benn néeg, tëj ko fa. Ka ñëwoon di ko rey si te mooy Tatayaanus, nga xam ne saaba Iisaa la woon waaye da ko weddi woon. Tatayaanus moomu ñëwoon di ko rey si, moom la Yàlla jël rek, jël ko solal ko meloog Iisaa. Boo gisee Tatayaanus nga foo ne Iisaa mu taxawal. Yàlla daal di jël Iisaa def soppali ko malaaka rek, mu jox ko meloog malaaka rek, naawal ko mu yóbbu ko ci kaw asamaan. Ba bañ ñëwee nag, ñi daal di fekk Tatayaanus a ngi toog, ñi daal di jël ñi fekk Tatayaanus moom ña ko waroon a rey, ñu ñëw fekk Tatayaanus, gis ko ci melo Iisaa, ñi daal di rey Tatayaanus te xamuñu Tatayaanus lañ rey. Fekk Iisaa moom Yàlla jël na ko yóbbu ko rek. Te la ko Yàlla jëlee yóbbu ko nag, ñi daal di ñoom ñuy werante nag, ñu ne su fekkee ne Tatayaanus lañ rey, ana Iisaa? Su fekkee ne Iisaa lañ rey, ana Tatayaanus? Loolu mooy seen problème ba léegi. Ci werante googu ci lañ nekk ba léegi, ñu ngi koy werante de. Te julli ni ñoom xam nañ ne, ñoom sax xam nañ ne reyuñ Iisaa de, ñoom sax seen bopp xam nañ ko, xam nañ ne reyuñ Iisaa de. Buur mu ne wa maa qataluhu, raytumu ko, reyuñu ko, wa maa salabu, salabuñ ko, te mooy pandur ko, daaj ko, defuñ loolu Iisaa de. Walakin li fi nekk shubbiha, nuroo le ne, nuroo nañ ne lahum ñeel leen de. Yàlla jël na Tatayaanus rek niroole ko Iisaa rek, ñu foog ne Iisaa lañ jàpp te fekk Tatayaanus lañ jàpp rek, ñi daal di rey Tatayaanus, daaj ko rek. Te ba léegi loolu moo werante ko, ci loolu lañ nekk rek. Wa inna alladina naka ñaaña ixtalafu wuute nañu fii ca mbiri Iisaa la fii shakkin aji nekk lañ ci sikk minu ci ñoom, ndax Iisaa lañ rey? Bu fekkee ne Iisaa lañ rey, ana Tatayaanus? Bañ gisee ki ñu rey na, ñi ne kanam gii day kanamu Iisaa la, waaye jëmm ji du jëmmu Iisaa de, ñoom loolu lañ wax. Maa lahum dee di ñeel leen bii ci rey googu min xilmin ci xam-xam de, xamuñ koy rey ba léegi de. Illa tibaa zandi dara topp seen njort kese, dañuy njort rek naan Iisaa lañ rey te fekk ñu reyuñ Iisaa de. Wa maa qataluhu, reyuñu ko yaqinan ci góolu de, xam nañ ne xel ne ñoom wóolu luñ ne rey nañ Iisaa de, xam nañ loolu. Bal bàyyit rafaahu llaahu, yëkkati nam ko Yàlla ilayhi jëm ci moom, jëm ci barab ngir maa dem wala jëm ci barab kawel ko de. Wa kaana Allaahu masta dañ Yàlla azizan di aji not ci nguuram, ci yëkkati gim yëkkati Iisaa yóbbu ko ci fa moom, hakiiman aji xarañ te jëf seefam de. Loolu Yàlla mën na ko te du dara ci moom de. Wa inna min ahlil kitaabi aji nekk la ci ñoo ñëpp téere te mooy yahudi ak nasaraani, illaa dara la man yu'minu dana mu gëm bi ci Iisaa de. Am na ci ñoo xam ne ñu balaa ñoo dee danañ xam, danañ gëm Iisaa, xam la moo tax njëkk balaa ñuy dee danañ gëm Iisaa, xam ne ne yonent bi Yàlla la, Yàllaa ko yónni, du Yàlla, du doomu Yàlla, waaye ab jaamu Yàlla, Yàllaa ko yónni, ñoom danañ ko gëm de. Ñoom ñëpp danañ gëm loolu balaa ñoo dee de. Wa yawmal qiyaamati, ci keroog ca pencam Yàlla, yakunu dana nekk moom Iisaa shahiidan di aji seede alayhim ci ñoom sa lañ def de. Keroog yawmal qiyaama nag bi Yàlla taxawalee Iisaa, iz qaala Allahu yaa Iisaa a qulta linnaasi ittaxazuni wa ummiya ilaahayni, ndax yow yaa wax, yow bi Yàlla waxee Iisaa na ko ndax yow yaa wax sa nit ñi ñi jàpp la def la Yàlla di la jaamu yow ak sa ndey. Bés boobu nga xam ne Iisaa dina tiite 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 tiit ba karam di génnee deret. Bés boobu Iisaa dina taxaw dëggal boppam nag, wax na ne musu leen a sant loolu, te dina seede ci ñoom seede goo xam ne ñoo lañ ko doon sosali ak liñ ko doon waxal, moo wax loo wu leen ko rek. Ñaari kuré nag réer nañ ci mbiri Iisaa. Ñii wax nañ ne xas nañ ko te mooy yahudi, xas nañ ko xas bu bon, wax nañ ko ne ko doomu njaaloo la, yaayam njaalookat la. Nasaraan yi ñoom yëkkati dara jaam foo xam ne àggut fa, def ko sax doomu Yàlla. Nit ñi nasaraan yi mooy catholique yi def ko doomu Yàlla, te loolu mooy aadaay Yàlla rek ci bépp xalifaam. Ñii dañ koy weddi weddi gu bon, te kii weddi goo xam ne weddi fettaru la. Nañuy mujjee mooy tayaadi rek, ak ñoo xam ne itam dañ koy teg ci place Yàlla, def ko Yàlla itam, ñuy mujjee mooy tayaadi rek. Iisaa moom mbindeef la rek ci mbindeefi Yàlla yi, comme ni Aadama, ni Yàlla bindee Aadama rek, noonu la bindee Iisaa rek. Melo Iisaa nu mel la def mel ni ko melo Aadama rek, def koo bind.
Dugal moom ci moom ruuxu, te loolu noonu moo soob Yàlla de. Loo tax ruuxu googu loolu la de. Isa nag daanaka melokaani melo malaaka rek la yor, ndax Jibril ba muy ñëw ci Mariam, ba Jibril ba muy ñëw ci Mariam, ba bi ko Yàlla ji ba Yàlla ji ebal Jibril mu ñëw ci Mariam, moo ba jox ko lam ko jox ba ëmb ba wasin. Moo tax ma Isa bu mu juddoo meloog malaaka rek la yor, soxlawu dara ci àddina de, dafa dëddoon àddina de, jaamu Yàlla rek. Noonu la meloon de. Te doom dëgg-dëgg bu juddoo war a niru baayam. Moom moo tax malaaka yi ma Isa ja daal eenu meloog malaaka yi de. Mu ne bal bàyyit rafaahu llahu, yëkkati na mu ko Yàlla ilay jëm ci moom. Wa kaana allahu mësta dañ Yàlla azizan di aji not ci nguuram, xakiman di aji xarañ ci njëfteefam de. Wa inna min ahli kitaabi aji nekk ci ñooñem téere illaa ndere lama yu'minu ka dana mu gëm bi ci Isa qabla mawtihi njëkk balaa muy dee. Wa yawmal qiyaamati keroog pencam Yàlla yakunu dana mu nekk moom Isa shahidan di aji seede alayhim ci ñoom de. Balaa ñuy dee ñooñu danañ xam ne Isa Yàlla ko yoon, yonent bi Yàlla la. Te lii yëpp li ko waral mooy daggeeg nasaraan najiraan yi dalee woon ca bopp Ali Imran, moom mooy continuer ba léegi. Ndax ñoom dañuy oote ne Isa Yàlla la, ñi Isa Yàlla la, ñii ne doomu Yàlla la, ñii ne ñoom ñett ñëpp ay Yàlla, ñoom ñett ñëpp Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, yaayam Yàlla la. Te loolu ñuy wax noonu xam nañ nu du dëgg rek. Te itam Isa liñ koy oote noonu bés dina ci mujjanteelu jamono dina dellu siwaat ci kaw suuf. Bu wàccee moom doomi Mariam boobu dina nekk attekat bu maanu, dina fi jëlee mbaam xuuxi, dagg kurwaa yi, église yi, ak itam yëkkati diine lislaam ak maanu maanu gu mat, ay itam de te alal ji itam moom moo koy téere. Fa bi zulmihim ci sabasak tooñ seen, min alladina ci ñaaña haadu yahud nañu te mooy yahudi, ñu jéggi dayo giñ jéggi dayo tooñ, ematuñ ca mun a xaram naa lay xaraamal alayhim ci ñoom at tayibaatu la daganal ko Yàlla, uxilat la daganeef loo ñeel leen de. Ñoom liñ def mooy li Yàlla daganaloon ci ñoom ñu xaraamal ko seen bopp, jël leneen loo xam ne daganut itam daganal ko seen bopp rek, ñi di ko lekk rek. Li Yàlla daganal ñi bàyyi ko fa, jël li xaraam daganal ko di ko lekk rek de. Ci loolu lañ nekkoon ne. Wa bi saddihim ak fekk nit ñi an sabilillahi walis yoonu Yàlla, fekk nit ñi itam ñu bañ a topp Yàlla, bañ a gëm Yàlla, kasiiran ñu bëri. Wa aqzihim ak jàpp seen riba, ñi jàpp itam di lekk riba. Wa qad nuhu tere woon na yanum ci ñoom, te Tawraat aay woon na leen ko bu leen lekk riba. Wa aklihim ak lekk seen amwaalan naasi alal nit ñi biir baatali ci neen, ak lekk itam alal ñi ci neen rek, lekk alal ñi ci neen. Buur ne wa axtarnaa ñoo ñuy def loolu yëpp, daganal lu xaraam, lekk alal riba, lekk alal nit ñi te mayuñ la ko, te xeewoo ko, lan boo leen ciy fekk ñoom yow di ñu doon def loolu ak ñiy def loolu yëpp. Mu ne waxtadnaa xadul nañu lil kaafirina ñeel yéefari minhum ci ñoom azaaban mbugal aliman boo di borom ak mitital de. Nañ xam ne mbugal mit mu ngi leen di xaar de. Mbiri Iisaa nag ñu yonentu wax na ci, Yàlla itam wax na ci. Yonentu ne na buy ñëw yéen nekk koo xam ne ku am taxawaay lay doon, karawam gi dafay xonq, te itam karawam gi dafay xonq, dafay weex tàll comme ndox, comme ku génne ko dafay set wecc, comme ku génne ci toilette. Mu ne saa buy ñëw mu jënteet jamono noonu lay mel de. Su boobaa nag ba wilaayatu muhammadiya yi ngeen xam lépp dafay daldi tëj Isa mooy tëj itam wilaayatu maanaam bi ngeen xam de. Noonu na ko yonentu bi waxee de. Mu ne bu Isa génnee àddina nag bañ suul ko ci pegg yonentu bi ak ci pegg Omar wala ci ginnaaw Omar noonu, Abubakar dafay génn ak Omar yawmal qiyaama digg ci pegg yonent bi sallallahu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Isa, ñoom ñëpp ay dekkee ndoor de. Su boobaa nag yonentu dootut am, wàllu yi dootut am, àddina bi daal di tukki de. Noonu la Isa di ñëwee mujjanteeli jamono de, te xal si naa leer ci yéen ci cuuraat yi dikk de. Mu ne laakin li fi nekk arrasiquuna way sax yi, way sax ña fil ilmi ci xam-xam, ni ki Abdullah Ibnu Salaam minum ci ñoom, ni ki Abdullah Ibnu Salaam ak sahaaba mi, ñi nga xam ne nag dañoo topp xam-xam, jëfee seen xam-xam, beneen bañ jàngee Tawraat ñu mel na leen mel yonent Yàlla Muhammad, bañ gisee loolu rek ñi daal di ko topp gëm ko. Wal mu'minuuna ak jullit ñi tamit muhajirin ansaari ak jullit ñëpp, yuminuun danañuy dëggal bi maa unzila te wasaleef nañ ko bi ilayka jëm ci yow, wa maa unzila wasaleef na ko min qabli ko seen njëkk ci téere yi, te mooy Tawraat ak Injiil ak Zabuur ak Furqaan, ñoom ñi gëm ko de. Yooyu yëpp ñi gëm ko. Wal muqimiina salaata taggal mooy sax ci julli, ñi nga xam dañuy sax di taxawal julli, taggal ñooñu nga xam ne Yàllaa ko farataal ci ñoom ci waxtu juróomi yëpp dañ koy matal ci comme ni ko Yàlla santaane rek, waxtu yëpp ñu daal di ko matal, mën a taggal ñooñu rek. Wal mootuuna zakata ak ñiy joxe azaka alay seen ay itam, ñi nga xam ne dañuy joxe seen azaka ni ko Yàlla santaane itam, taggal ñooñu de. Wal muminuuna ak way gëm ña lillahi ci Yàlla wal yawmil aaxiri ak bés bu mujj ba, ñooñu lu leen di xaar ëllëg, mu ne wulaay ko ñooñu la gaay so sonu tiimu dana leen xal se leen jox ajran ak yool azimun bu màgg, Yàlla dana leen jox yoon bu màgg pour fay leen de. Inna naka ñun Yàlla aw xay naa solo nañ la ilayka jëm ci yow, kama aw xay naa naka ñu solo woon ila nuuxin jëm ci yonent Yàlla Nuux, wan nabiina ak yonent yi min baadi ca gannaawam de. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow Yàlla la yónni, Yàlla la jox lim la jox comme nu mu joxe woon yonent Yàlla Nuux lam ko joxoon ak yonent yi toppoon ci ginnaawam de. Waaw xay naa ñun doy solo nañ ila Ibrahima jëm ci yonent Yàlla Ibrahim, wal Ismaila Ismail, wal Isxaqa ak Isxaqa, wa Yaquba ak Yaquba mooy doomi Isxaqa, wal asbaati ak sët yëpp te mooy sëtami ci doon yonantu, wa Isa ak Isa, wa Ayuba ak Ayuba, ñoom ñëpp Yàlla leen yónni, wa Yunus ak Yunus, wa Harun ak Harun, wa Suleymaan ak Suleymaan. Waatay naa jox nañ moom, waatay naa tañ jox moom bàyyi Suleymaan Daawuda Zabuuran Zabuur de. Nga xam ne Yàlla ñi ñëpp Yàlla leen yónni. Yow yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nim la yónnee nii noonu la yónnee woon yonent yi ko jiitoon, la nga daggee ci Nuux ba ci Suleymaan de, ba ci Daawuda itam Yàlla mi nga xam ne moo ko jox Zabuur de. Zabuur nag téere la ci téere Yàlla ci kutubu samaawi yi, nekkoon na ci téere bi 100 saar ak 50 saar. Su ko Daawuda daan jàng, picc yëpp ak ñanaaw yëpp dañ daan ronu ci kanamam di déglu ndax baat bu neex bare. Bés nag Daawuda ci boppam daal di takk soxna soo xam ne ñu ngi ko wax Ureya, te dafa takk soxna te amul ndigal ci pays bi. Njëkk muy takk soxna dafa tëb rek takk soxna. Bi mu takkee soxna nag te amul ndigal ci pays bi ci Yàlla, taqa ndi Jibril ñëwalu ko wax ko na ko war na koo takkam waru koo takk. Ba mu defee loolu nag, loolu moo taxoon bés mu toog di jàng Zabuur, gisul benn picc bu ko tiim wala benn ñanaaw bu ko tiim ngir déglu ko de, ndax njuumte googu mu defoon de. Te loolu xisam nar naa ñëw ci suratu Saad de. Abu Musa Ashari, Abul Musa al Ashari dafa nekkoon borom baat bu neex su ci bu daan jàng Alquran. Yonentu nee na ko, mu ne ko doo soo ma gisoon te fekk bo ay boo ma gisoon su may déglu sa jàng bi yow Abu Musa. Abu Musa ne ko Mu ne suma Abu Musa ne ko man suma xamoon da ngay déglu sama jàng bi, kon dinaa ko gën a neexal, dinaa ko gën a jàng ba mu gën a rafet de. Benn bés Abu Musa moom ci boppam moom dafa nekkoon di jiite julli ñi ci julli, moo xam ci julli yi ñuy biral, julli yi nekk ci ginnaawam di julli ànd ak moom, ñoom ñu ngay mbébét ndax baat bu neex bi Yàlla may Abu Musa Ashari, ñu ngi mbébét ñu ne ah Abu Musa waroon naa jàng sootu Baqara, mu jàng sootu wala mu jàng Ali Imran. Omar ne mu ne su ma ko gisee muy jàng Alquran dafay mel ni dafay mel ni sama xol bi dafay leer, dafay nooy de. Moo tax jàngkatu Alquran yi buñ melee noonu rek Yàlla dana leen fay te ñu koy jàng ngir Yàlla te bañ koo jàng pour gistal wala ñu koy jàng pour leneen. Buñ def loolu, buñ koy jàng daal nañ ko jàng pour ngir Yàlla, suñ koy jàngale itam nañ ko jàngale ngir Yàlla rek, waaye pour buñ ko def ngir bakkan de. Wa rusulan ak yonantu yi, rusulan ak yonantu yi, xat xasasnaahum nettali nañ leen alayka ci yow. Am na si ñoo xam ne nag wax nañ seeni xisa nga xam leen min qablu si njëkk. Wa rusulan ak yonantu yoo xam ne itam lam naqsusuhum nettali wuñ leen alayka mu jëm ci yow rek. Am na si ñoo xam ne nag alquran indi na leen ñi xam leen seeni tur yi. Wax nañ ne Jalaal wax na ne mu ne yonantu yi ñuy toll si 8,000 yonantu, 4,000 yonantu yi mu ngi ci bani Israayila, yeneen 4,000 itam mi ngi ci boole nit ñi. Waaye nag Suyuti mu ne dañ na ci loolu, mu ne moom loolu waxul loolu, mu ne d'accord ci loolu, ndax yonantu yëpp Yàlla mosa mu yónni, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne ñu ne alfaka xaddil la, muy 120,000 ak 20,000 4,000, 124,000 prophètes yum la Yàlla yónni. Genn wàll gi yëpp nag 124,000 prophètes gi yëpp nag, genn wàll gi yëpp Yàlla mu ngi ko wàccee ci bani Israayila te taxul ñu gëm Yàlla. Genn wàll yeneen genn wàll gi mu ngi ko yónni ci ñi ñëpp, te itam yi ñu yónni ñi ñu ngi toll ci 313, ñii ne 314 la, ñii ne 315, waaye li ci gën a wér daal mooy 313. 313 yooyu mooy ñu yónni ñi te xam leen, te Alxuraan yi nii na seen tur yi, te yëpp Yàlla xal si na koo leeral de. Lu tax nag di ñi mënuñoo xam li ñu yonent yi, parce que Yàlla mu ne am na su ñoo xam ne mu nettali nañ seen xissa nga xam leen, am na su ñoo xam ne nag kenn xamu leen ba léegi, kenn xamu leen. Ak liñ ak yonent yi fi mas a jaar yëpp, am na ñoo xam nag, am na si yonent yoo xam ne Alquran waxul seeni xissa. Loolu yëpp mën naa am, mën lim bi mën na jéggi 100,000 ak 20,004. Loolu lim bi mën na koo jéggi, waaye li ci mën di am itam Yàlla moom mooy def te jëli ci turam yi ak meloom yi, ci turam yi, ci yonentoom yi, ak itam di def te jëli ci meloom yi, ci wàllu yi. Loolu moo tax ñoom ñëpp mun leen a dajale, léeg sax mën na romb 120,000 yooyu ak wàllu yi itam kenn xamul nuñ toll de. Loolu Yàllaa koy doxalee noonu rek de. Mu ne wa kallama Allaahu, waxal ne Yàlla Muusa takliman ak wax de. Yàlla moo wax ak Muusa ci diyaale nga xam ne defoon na ko ak moom ci jabalu Tuur, gannaaw goo xam ne ba ñaan na ko Yàlla, Yàlla wax ak moom de. Mu ne rusulan ñu di ay yonentu, mubashirina ñu di way bëggalaakoon ci ko ci yoon njub ak itam yoon ak gëm Yàlla, wal munzirina ak ñooy way waare ci waxtuloo ji ñi fi bañ a topp Yàlla, ñi wattuloo leen ngeen topp Yàlla, te ngeen wattandiku bañ a topp Yàlla. Bu ngeen topp Yàlla mbugal rek moo leen ciy xaar. Mu ne wal munzirina ak aji waar leen, li laa yakuna ngi dana mu nekk li naasi ñeel nit ñi alallahi waral Yàlla xujjatun ak wax de baxda rusuli gannaaw yonent yi, pour ñi nga pour Yàlla teg ay lay rek nga xam ne bi fi yonent yi nekk dina am borom xam-xam yi fi nekk di leen fàttali wax yooyu rek. Baxda rusuli gannaaw yonent yi. Wa kaana allahu mustadan Yàlla azizan di aji not ci nguuram, xakiman di aji xarañ ci njëfteefam de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.